Kon nag tey Souka Mbaye, lu doy waar. Kawteef bu ñu koy wax, lii nag moom mooy vrai kawteef. Amee ca Mbëlëxeen. Souka, ndaw si dafa ëmb, ëmb ba diis, toll ci ay weeram. Dem ca gàmmu ga. Ana ko ëmb nan ngay demee ci ab gàmmu? Loolu nag moo jaaxal ñëpp. Dem ca gàmmu ga, wasin fa, suul doom ja. Mu nekk lu doy waar loolu sax. Ñu daal di déglu Doudou Thiane. Am na ca Mbëlëxeen. Ca Mbëlëxeen la amee.
Ëmb sa doom dem ci jàngee suul ko.
Ëmb ba diis, dem ca gàmmu ga, am doom, wasin, waaw, wasin fa, jël doom ja suul ko.
Wasin fa, suul ko. Jékki-jékki feebar.
Léegi nag Souka, Doudou Thiane nekk correspondant Walf, moom moo ñu fa teewal. Ñu dem déglu ko, daal di dellusiwaat suñu plateau.
Waaw, comme ni ngeen ko xamee rek, mbir mu doy waar moom moo xew ci Mbëlëxe le 4 janvier bii nga xam ne dafa amoon gàmmu gu mag nga xam ne moom moo amoon ci Mbëlëxe. Benn soxna nag bu jóge woon Dakar ànd ak yaayam ñëwoon ci gàmmu gi. Bi ñëwee ci gàmmu gi nag, muy le 4, 2 heures du matin. Soxna si nag moom dafa nekkoon jigéen wérut, daanaka mi nga woon ci weeram. Bi mu demee ba ay 2 heures du matin nag, bi mu demee ba yëg daal matu, ci la daal di génn ndànk néeg bi nga xam ne moom la tëddoon ak yaayam ak yeneen ay jigéen. Daal di dem nag fi nga xam ne foofu lañ doon toggee togg yi ci gàmmu gi, muy cuisine bi.
Ci waañ ba.
Foofu daal la dem, daal di fa mucc, maanaam daal di fa amee doom. Bi mu amee doom ba pare nag, moom soxna si dafa daal di daal gas ba mu xóot. Mu daal di fa suul doom ji nga xam ne jigéen la, liir bi nee nañ jigéen la. Bi mu ko suulee nag ci guddi gi noonu ay booru 3 heures du matin. Te boobu nag kenn gisu ko, kenn yëgu ko tamit. Ci la daal di dellusiwaat ndànk nag, fekkaat fi yaayam ak yeneen jigéen ci néeg bi ñu tëddoon. Mu daal di dem di seen wet. Ba fajar nag, bi fajar jotee, ci la nag soxna si commencé nag daal di yëg ay mitit ci biir bi daal. Ci la nag daal di daal xamal ko yaayam daal ne moom yaram bi daal day métti, biiram aussi day métti. Ci noonu nag la ko daal di yaayam jëlee ak yeneen jigéen, gunge ko yóbbu ko ci poste de santé bu Mbëlëxe. Bi ñu ko yóbbee nag ci poste de santé bu Mbëlëxe, bi ñu ko sage-femme bi gisee nag, ci la daal di sage-femme bi ci la leen xamal ne daal ni kii ngeen ma indil day jigéen koo xam daal dafa mucc léegi. Léegi nag ci la ko sage-femme bi laajee nag ana sa doom ji, mu commencé daal jaxasoo di nakki nakki. Ci la ko nag sage-femme bi daal xamal ne yow, comme da ngaa am doom daal te indaale woo doom fii, foo ma yëgal ko gendarme yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci gox bi, muy gendarme yang-yang yi. Ñu ñëw. Ci noonu nag la ko daal di yëgalee gendarme yang-yang yi, ñoom ñu daal di déplacé wu. Nga xam ne nag gendarme yi cuisiné nañ ko, laaj nañ ko ay laaj yu métti daal. Ci la nangu daal xam leen ne moom dafa amoon doom ci guddi gi, waaye dafa jëloon doom ji daal gas ko ba mu xóot, suul ko daal foofu nga xam ne moo doon ci béréb bi nga xam ne moom lañ doon toggee.
Léegi dam bi amoon na jëkkër wala célibataire la woon?
Célibataire la, waaye nag amoon na ñetti doom, mais jamono ñu toll daal yorul jëkkër, jot naa am ñetti doom daal. Dañoo xamul nag ndax ñetti doom yi ci sëy la ko amee woon wala dañ ko trompé woon rek, waaye daal li ñu enquête bi xamal daal mooy am na ñetti doom. Gendarme yi jëlee nag indi ko ci béréb bi. Ci la leen wan fi nga xam ne foofu la suuloon xale bi. Ci la gendarme yi woo sapeur pompier yi, ñu ñëw daal di ko gas, daal di sulli liir bi. Jël liir bi nag yóbbu ko fi nga xam ne moom mooy ca morgue bu centre de santé bu Daara, pour ñu def benn autopsie pour xool ndax xale bi bi mu koy suul dafa àndutoon ak bakkan wala boog daf ko suuloon ak bakkanam. Fi mu ne nii, fi ñuy wax yéen nag, moom xale bu jigéen bi, gendarme yi yang-yang yi teg nañ ko loxo ba placé nañ ko en garde à vue. Mbir moom daal moom moo fi xew, Ndeye Astou, fii ci département de Linguère, ci commune bu Mbëlëxe.
Voilà, merci beaucoup Doudou, kontaan naa lool.
Waaw, comme ni ngeen ko xamee rek.
Merci Doudou, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Lu doy waar, kawteef la ñuy wax ca Mbëlëxeen. Omar, kàddu yi nga dégg, naka nga gisee mbir mi daal? Doy na waar.
Waaw, moom de benn mooy moom jotoon na am ay doom. Kon bu bii mooy bu njëkk mu ëmb. Kon waroon na mën a téye ëmb bi. Man loolu laa gis d'abord, ginnaaw ba ma ko mettitloo. Beneen bi ci topp mooy ku rus sa njaalo rusoo ëmb, waroo rusa boot.
Ah, yaakaar naa ko de.
Waaw, waroo rusa boot. Te doo xam lan moo leen ciy dugal dëgg-dëgg, parce que amoon na, jotoon na am ay doom, téye leen bii, pourquoi? Waaw, pourquoi mënu koon téye? Xam nga question boobu moom question bu jar a posé la. Pourquoi mënu koon téye? Ban pression moo doon dal ci kawam ak ci yan anam la amee ëmb bi ba ëmb bi mu mën a téye yeneen yi te bii mënu koo téye? Loolu question la. Beneen bi si topp mooy ku dee ci marché yaa tàgge sa bopp, maanaam di làqatu dem jàng ya. Loolu tamit question la booy posé quoi.
Ak fa mu ko defee, jógee Dakar ba Mbëlëxeen.
Waaw, dafa jàppoon ne foofu lay maanaam làqatoo, waaye fa la laxasoo, du làqatu far laxasoo loo waykat ba doon wax, mais moom moo ko dal. Te loolu jigéen ñi war nañ ci gën a bàyyi xel. Xam nga njaaloo moom daganul, dana sax bu leen jege. Waaye de bu dee ba mënta ñàkk te nga bañ cee ëmb, am na yeneen moyen yoo mën a utiliser pour mu bañ la ci fekk. Baaxul nag. Waaye moom boo demee ba yow ëmb mën la diisal ba dooñ mënoo ko gàddu te yow mënoo muñ ñàkk njaaloo, Nga am foo jaar ba ëmb bañ la cee fekk. Mais tout d'abord lu metti la moom, lu diis.
Voilà, metti na lool.
Te lu doy waar seetloo def na ko, mais la ko ca fekk xamu ko.
Dëgg la.
Mais man bu doon koo xam ne mës ta ëmb, man moo may jaaxal. Ñu ne lu bees la ci moom, mais kii dafa ëmb ëmbaat. Kon xam na lan moo nekk ci ëmb.
Dëgg la.
Ak li la ci mën a fekk. Suul na doom ji, dem na seen kër, yëg na ni biiram day métti, ñu delloo ko, mais waroon na xam ne
Ca néeg ba la dem kay.
Waaw, mais war na xam ni moom bu delloo.
Waaw.
Mais sage-femme yi li fii, waxuma la sax ku am doom léegi, mais ku sëy léegi sax boo ñëwee ñun la kii de ba mu sëy léegi yàggul.
Voilà.
Kon ça veut dire que lan moo ko poussé ci lool, mais xamoon nañ day feeñ. Kii moom xaw ma lu ko ci poussé, mais li mu def nii moom mën na am jaaxle rek.
Dëgg la, merci Omar. Soin bu lii doy na waar, metti na. Ndaw si la mu def ak yoon li mu ko tegee loxo yooyu li ak li ci maanaam côté diine daal, ba mu si mënee kiiwal tuuti rek.
Jërëjëf Ndeya, ñu gërëm Doudou Thiane.
Doudou Thiane, Waaw.
Doudou nit ku baax la. Vraiment bi ñu tàmbalee fait divers ci rajo bi ba tey, saa su nekk la ciy jàpp. En tout cas ñu ngi koy gërëm ci liggéey bu am solo bi nga xam ni mi ngi koy def ci Linguère, ci Walfadjri.
Dëgg la.
Li ma jàngat nag ci élément bi mooy ndaw si ëmb bi da koo nëbboon, ëmb bi kenn xamu ko woon. Parce que boo mënee am doom dem fa fañ doon toggee suul ko fa rek, mooy kon yow ëmb bi kenn yëgu ko woon. Xam nga jigéen ñi léegi am nañ ko ci rajo ba taay, nu nekk la ñuy ëmb, dañuy nëbb seen ëmb yi. Da ngay gis jigéen bu ëmb ci biir kër ba imbi te doo ko xam. Man lu mel noonu gisoon naa ko suñu boor yële. Waaw, xale bu jigéen boo xam ne jour bi mu amee doom ci kër gi am na ñu yëgul woon dafa ëmb. Dañuy geen la ñuy jël di takk doo biir yeeg lu nekk dañ koy dund, nga xam ne yow mi ne ci kër gi doo xam. Maire yi yàgg a xam nag, buñ la xoolee dañuy xam ne yow mi am na lu ne ci yow. Waaye nag maanaam jàppoon naa ne comme Omar wax na ko, am na ñetti doom yoo xam ne nag xamul ndax nu mu amee doom yi daal, mais am na ko. Dama jàpp ni nag même bu dee sax leen am hors mariage, xëy na bii dafa am wuute. Ndax Omar des fois tey rek xaw ma kan moo koy nettali rédaction ci koo xam ne dafa dem ba jëfandikoo koo xam ni sax waroon na koo seexlu di xool mu def yaram mu ne waxuma la ak mu sëgg ci moom. Te boo seetloo femmes yi nga xam ne mooy femme juriste yi yu mel noonu bokkoon na seen xeex naan avortement yi ñu bëgg ñu dindi ko mooy que papaam fexe ba violé ko am ak moom lii, kooku ëmb bi warut am, dañ ko war a dindi. Boo seetloo loolu yàgg nañ cee xeex ñoom. Man sax seen xeex boobu d'accord ma ci, parce que dama ne loolu mosuma koo gis ci Sénégal, muy bàyyi bu enceinte doomam. Xëy na nag am na, mais mosuma koo gis. Am na moo tax ma ne des fois yenn yi bu amee te amoon na ay doom, li Omar di li ko jaaxal mën naa am leneen li xew ci biir, doo xam doom ji kan la ko amal. Doom ji est-ce que kim ko amal ñee moom foofu la ko amee.
Mais est-ce que raison la aussi?
Non, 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 raison yi lan? Loolu kay mbon la, xale bi waru ko woon a jiitu. Yaa ngi wax l'islam, l'islam kay li mu wax mooy ku rey moom nañ ko rey. Mu des nag léegi autopsie bi su génneet, xaw ma ndax bi mu am doom ji mat naa matul daal, mais ëmb bii moom kenn xamu ko woon ci man, loolu laa jàpp. Moom kese moo amoon biiram, jàpp ne bu demee ca jàngee suul ko ca toggkat dina dem. Te doom maanaam fu mu jógee dafa am deret joo xam ni bu jógee ci yow, buñ la toppatoowul loolu bu yéegee faw mu feebar la. Xëy na loolu la xamul woon nag, nan lay mën a amee ñetti doom nag xamul loolu, jàpp day am doom dem suul ko ci toggukaay ba ñëw toog. Loolu moo ma jaaxal. En tout cas daal lu metti la, na ci yoon kii bu baax a baax. Kii moom warut a génnaat di xoolub jant.
Yoon def liggéeyam, voilà. Suka, naka la jigéen di ëmbee? Soin bu de nee na est-ce que nit ñi xamoon nañ ko am déet, mais naka la nit di ëmbee ba diis ba nga xam ne toll nga say weer di déplacé wu dëkk ak dëkk?
Loolu am na.
Bay sax di def naka sudul noonu.
Loolu am na. Man gis naa ci benn nit koo xam ni defoon na ma ko.
Ñeme nañ de.
Parce que dafa ëmb, xaw ma ko woon sax. Ndax dafa ñëwoon di liggéey ci man te xaw ma ne woon dafa ëmb. Léegi nag benn jour mu jëlee li ma gaz, te deuxième laa dëkkoon. Léegi bi mu yëkkatee gaz bi, bi mu ñëwee dama xool rek mu daw def nii di après ba sonn tëdd ñaq tooy xet. Après bu ma ñëwee toog ni ko: "Yow, lan moo la dal?" Ma tiit nag, ma ne ko: "Lan moo la dal?" Après mu wax ma insisté, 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 mu doog ma wax nag boobu sori na nekk te da doon takk biir bi. Waaw, da ko doon takk ba te duma xam ne moom kenn du ko xam sax ne ëmb na. Da ko xate ba pare dafa tuuti woon, kenn du ko gis. Mais après ndeysaan moom bi loolu amee nag ci la bàyyi loolu ba doom ji juddu na fi mu ne nii. Léegi kii moom xam nga Thione Seck dafa am benn wax boo xam daf ko wax.
Lu mu wax?
Nee na jur doom sànni mu lay xool, sa yaram dawul. Xoola guddi ni mu toll. Nga jóg wasin. Même bu doom ji jooyee nga gas ba mu am na koo xam ne bëgg na ko te amu ko.
Dëgg la.
Yàlla may ko ko. Mu di ko wut, Yàlla may ko, yow nga am ko. Noo ko mënti amee ci amin ba nga ne xaaral ma rey ko, surtout muy doom bu jigéen.
Waaw, mu juddu ci saasi ak ni mu mel, liir ni mu mel, nga jël ko daal di suul ci saasi fan doon toggee. Kii Yàlla Waaw, kii Yàlla da ko weer.
ca waañ ba.
Yàlla daf ko weer, dafa waxoon ni xaaral ma daw jógee Dakar ñëw, waa dem Mbalaxe, mais xamul bo xale ba mu ëmboon. Xale bi ëpp bopp moo tax lii am, mais metti na. Parce que doom jur ëmb ak ni mu mettee, ëmb 9 weer nga nekk ak ëmb bi, ëmb bi, ëmb bi ba 9 weer yi ñëw ne nga mat na ko, nga wasin ko ba pare suul ko, du nit.
Doy na waar kooku bu dee nit la tamit La Yàlla xam daal doy na sa ndaw si ëmb dem ca gàmmu ga wasin suul doom ja ca waañ ba.
vraiment.
Waaw, xam nga ndaw si moom comme que Yàlla dogal na mu ëmbee fii Ndakaaru, imbee ji Mbëlëxe.
Mbëlëxe.
Ànd ak yaayam. Yaay ji ci jëmmi boppam fi mu toll nii war nañu ko enquête moom ci enquête bi.
Ah, ci naka? Lu mu def?
Sa doom ëmb ëmbat ëmbati ñetti yoon. Ëmb ñeenteeli yoonam. Ngeen wasine Mbëlëxe. Mu dem def loolu.
Toll ci weeram.
Toll ci weeram. Nga yóbbu ko ci jàng. Est-ce que amut lu ñu yëg loo xamante ni moo permettre?
Lu ñu yëg mooy?
Est-ce que nekkul benn problème boo xamante ni bi ëmb bi mu nekk benn problème boo xamante ni bi moom lañu bëggoon a résoudre jee mbëlëxe?
Comprendre
Ah, dañoo
Maanaam problème bu ñu bëgg a régler foofu mooy.
Non.
Maanaam ëmb bi
waaw maanaam xam nga tey mën na am, xam nga ndey ak doom niñ jegee. Wax nga fi ëmb yoo xamante ni mën na demee nenn bii yoon diwa la. Diw moomu lii moom bu mu fi judd. Yooyu mën na am.
Bu mu jëm kaw.
Yooyu yëpp ay kii la yoo xam bu mu jëm kaw.
Nëppal.
Nañ ko wut lool. Jàng ya sax ngir ni fi mu doon soreeto nañ dem ci ña. Moo tax ñiy dem jàng ñëpp bokkuñu am mission.
Ñi di gàmm, ñi di ras di.
Ñii dañuy déglu ji, ñii gàmm, ñi raas dem bokkuñu, ñii di wasini. Dem war a dem maternité dem gàmm ko. Xam nga bu tabala yi rëkkee kii lool jolli doo fa dégg liir buy jooy. Yooyu yëpp ay camouflé la.
Dem ba ci waañ bi asa.
Waaw, waañ loolu moom erreur la.
3 heures du matin.
Yaa ngi dégg, 3 heures du matin, parce que waañoo moom même bu fekkoonte ni bi affaire bi yéegut dinañ gis liir ba. Waaw, fa la gars yi di nekk di jeexar bi ay matt ba gis liir bi. Xam nga foofu moom erreur la, mais waaw da doon feeñ quoi quand même.
Dëgg la.
Mais en tout cas man daal jàpp naa ni parent bi est-ce que Innocent la ci mbir mi.
amul lu mu xamoon.
Saa yi des fois doo ko xam de.
Est-ce que innocent la ci mbir mi?
Saa doo ko xam de des fois.
Comprendre parce que xam nga boo seetee ay kii ku ne mën naa bañ a tal kenn ah.
Waa gàmm yi
waaw. Te fii ci dëkk bi peut-être que ni fan nga ko fi mën a defee wuur.
Mais ala jàppoon ni bu ko yaay ji yëgoon yeneen a ngi fi, maanaam ca teel, maanaam demal génn dëkk bi.
Waaw kay.
Génnal dëkk bi.
Waaw, génnal dëkk bi kay mooy nañ dem jànge.
Mais nag
Déet, dama ne bi ëmb bii nekk lu ndaw bu ko yaay ji yëgoon.
Waaw.
Génnal dëkk bi xaj na ci, demal tukkil gàddaayal.
Fooy tukki tukki xaalis da koy def.
Mais su kaa sa doom boo ko juree am na nu muy mel moom di nga xam ne kii am na changement.
Déedéet, mais bu dee takk biir bi nag du dee takk yow nit dina la ilaha illallah, déggoo li ma la wax. Doo xam sax ni ëmb na di.
Am nañu ko man am na ñuy ëmb ba kii yow doo ko xam.
Déggoo man la am.
Mais nag daa la xamal leen de. Pareen saa yi Nit dina ëmb, am na ñu xamut ëmb, mais am na ñoo xam ne bu ñu ëmbee cib koñ.
Amul. Boo koy xool di ko xam.
Am na ñoo xam ne xam nañ ko bu yàgg. Nga takk ak nga bañ a takk. Maanaam duñ la wax. Mais xam nañ ni ëmb nga.
Da lay xool xam.
Dafa am ci ay nit ñoo xamante ne am ñoo xam ne bu ñu la nuyoo rek xam nañ ndax.
Géejawaay gi amuñu ko fi woon, amuñu ko fi woon ka doxantu ji woon ñëw gisaatuñ doom.
Waaw.
Ñu dafa ëmboon.
Waaw.
Amoon na fi Géejawaay, ndaw si daa génn di doxantu ji yóbbaale biir.
Waaw.
Bi mu ñëwaatee indiwut biir.
Ana doom ja?
Waaw.
Ah, moo yaaxal ñëpp. Doy na waar
Xam loolu, mais en tout cas daal doy na waar, mais moom dafa demoon ngir làqatu ji.
Waar de, Yàlla nañ ci Yàlla Yàlla weer na
Waaw, mais lii mu def nii gis nga ko, sunu borom fu ne lay feeñee ay mbiram, gis nga ko, parce que bu mu ko xutoon faatu. Mettit ba muñ na ko ba munatu koo muñ. Donc léegi mu daal di expliquer, léegi ñu yóbbu ko. Mais bu waxutoon faatu. Far force da koy wax.
Dëgg la.
Yàlla ko weer.
Voilà, mi ngi noonu, mu nekk lu doy waar, lu metti, di ñaan rek yoon tamit daa def liggéeyam.
Am na solo vraiment.
Ndax la mu def moom metti na lool. Voilà, 77 250 16 61 moom mooy numéro Jomet bi. 77 250 16 61 mooy numéro Jomet bi. Képp koo xam ne rek am nga lu jëm ci wàllum fait divers, boo ñu woowee wala nga ñëw solution en face wala fajri, nga daal di ñu fi fekk ñu déglu la, mën a xam exactement lan mooy jafe-jafe yeeg problème bi. Kon la jaajëfal bu baax a baax Souka Mbaye.
Merci beaucoup.
Solo vraiment. Ba pare leeral bi moo ci gën a am solo. Le fait que nga jëli koo xam ne sax xam na ci dara.
Surtout Doudou Thiam.
Vraiment ñu ngi ko ciy nuyu moom it, moom Doudou, ndax am na solo.